عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV, ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
Sëriñ Cheikhouna Diop di ci ubbi cabine médecine traditionnelle. Ñoo ngi nuyu ñëpp, di ko nuyu moom Sëriñ Cheikhouna, di ko siyaara ci bis bi bu baax a baax, di nuyu bu baax Sëriñ Jili Ñang, kenn Sëriñ Touba mi nga xam ne it ni ko Sëriñ Cheikh Mbacke ja waxee léegi rek, day wëlale Sëriñ Cheikhouna, day wëlale Sëriñ Cheikhouna di xaritam, moom it mu teew ak mboolem ñi fi teew ñëpp. Ku leen juum, Sëriñ Cheikh Mbacke dana ko leen. Di nuyu bu baax it Sëriñ Cheikhouna Mbacke mi nga xam ne loolu fu waaye lu woote lu baax lu jëm ci sëriñ bi, mu teew fa ngir jëmmi Sëriñ Touba ak mboolem ñu teew ñëpp. Sëriñ Cheikhouna nag di jëmm joo xam ne du ma dugg ci yeneen yi, waaye ku mel ne cabine bi muy tijji, da ko wax cabine wax faj, da ko wax faj, faj dafa am aw yoon. Kon leeral gi la mën naa tënku rek. Bi mu sooboo ci ubbi lu mel ne cabine boo xam ne da koy tuddee cabine Nour Darayni, bu dox ci wàllu faj lépp lu jëm ci tawat yi nga xam ne dafay gaar doomu aadama, rawatina tawat yi nga xam ne dafa gën a ràññeeku ci réew mi, ñu baree bari xam ko. Ndax doomu aadama bi ko suñu borom bindee wàccee ko ci dund bii, da ko boole ak mbooleem yoo xam ne da ko war di jëfandikoo ci am ceewam, muy environnement bi nga xam ne nit ki di lay dund, muy gàncax yi, muy xeer yi, muy ndox mi, muy suuf si ak yeneen ak yeneen ba ci planète yi. Ngir lan? Nit ki bañ a am aw lay diggante ak boroomam, ndax sunu boroom bëggul ci ñun lenn lu dul ëllëg bu ñu laajee nga xam ne que lam ñu santoo ña nga ca, mooy jaamu gi ñu sant, loolu ñu digal. Aw lay nag jeex na ci ab jullit, ndax bu tawatee am na lu mu mën a fajoo, ndax garab yaa ngi fi, xeer yaa ngi fi, ndox maa ngi fi, suuf saa ngi fi, te dara taxu koo jóg lu dul nit ñi, ndax wala xad karam naa bani aadama. Yooyu yëpp Yàlla da ko bind ngir doomi aadama. Suñu Cheikhouna soobu ci loola ngir dimbali nit ñi seeni tawat, muy cabine Nour Darayni boo xam ne cabine médecine traditionnelle la. Bi mu ko sooboo it, tëbul tëb créer ay garab, déedéet, ndax ku ne xam ne ne réew mi mën naa bari ay defarkati garab lool, te fajum olof dafa am aw yoon wuñ koy jaar ngir mën a xam bu baax a baax yan ngay composé. Mu def ci ab diir ci ay gëstu, jàng niñ koy defaree ba xam ko, am ñu ko àndal. Man mii ci laa bokk ak ku mel ne Sëriñ Xaarim Kan, ku mel ne Sëriñ Alaaj Juuf, mais ñoo xam ne soobu na ci ab diir ngir gëstu ko, jàng ko, waxtaan ci itam ak ñi nga xam ne yëngu ci wàllum fajum tubaab, mooy ay médecins yoo xam ne dañuy yëngu ci wàllu fajum tubaab. Wax ji li may wax dafa am solo, ndax mooy dëgg-dëggi cabine bi. Kon dañuy bàyyi ba kilifa bu dugg si ñu daal di àggalee. Ndax ku ne xam na ne dama doon wax sànq rek, ñu ngi nuyu bu baax a baax it Sëriñ Abibu Jeng may nga xam ne sëriñ Balla Faali Ñang Jeng, Sëriñ Balla Faali Jeng, waaw, ñu njëkk a màggal màggal bi, ak Sëriñ Naar Ka Badar di sëtu Sëriñ Musaa Ka, ak Baye Silla Baye Fall. Ma dëkkaat ci cabine Nour Darayni, ñu may ñu ak diglu, waaye sax lii ëpp solo mooy gars yi ñu jël ko. Sëriñ Cheikhouna sooboo ci cabine bi xalaat ne kat ndimbal day yaatu, ndax ku am aajo ñëw ci yow rek nga dimbali ko baax na lool, ku am yitte nga taxaw ko baax na lool, ku soxla ay ñaan nga ñaanal ko ba mu gis tawféex baax na lool, waaye nag boole ci xalaataat ci kat liggéey ay garab yoo xam ne dafa fasantikoo ci ay produits yu wuute wuute, loolu dina ci amat solo lool, ndax ku ne xam ne nit ñi yemuñu te bokkuñu ay programme. Moo tax mu ubbi cabine Nour Darayni bi ngir dimbale ci nit ñi. Ni ma ko waxee sànq, cabine bi tëjuwuñ ko rek ngir ne defar garab dafa yomb, ndax ku ne xam ne ne defari garab ci anam gum la neexee yomb na, waaye la ca gannaaw garab ga moo mat a bàyyi xel. Ndax ki am estomac war naa jël garab gi wala war koo jël? Ndax ki amee ballonnement war naa jël garab gi wala waru koo jël? Ndax ki nangam, ndax ki nangam, ndax jigéen ñi toll ab diggante war naa jël garab gi wala waru koo jël? Ndax nangam, ndax nangam. Kon defari boole ay garab defar ko Mën naa yomb, waaye xam nag garab gu ne yan ñoo ko composé ba nit ku nekk mën koo jël moo am solo te moo gën a naqaree defar. Moo waral Sëñ Cheikhouna lii bi mu ko sooboo mu ànd ci ak ñoo xam ne doy nañ ko lool ci wàllu faj, xool fajum tubaab, ñu xool ko ba saytu ko ba xamal ko ne kat lii kat gis nañ ne war naa mën a jaar yoon. Am na ci yoo xam ne génnagul, ndax fi mu ne dañ koy yóbbu labo di ko saytu te noppeegul. Garab yoo xam ne agseegul ko fii, ndax boo leen xoolee fii fi nekk bëriwul. Da ci am dañ ko yóbbu woon ñu koy saytu te noppeegul. Moo tax yii fi nekk nii ngeen gis ko nii, bee nga xam ne liquide la, mënees na ko conserver 3 mois yoo xam ne du def dara sans nga def ko ci frigo. Kon loolu yëpp jafe-jafe la ci ñi nga xam ne dañuy jaay garab ci wàllu garab yi olof yi. Pommade yi ngeen gis noonu, poudre yi nga xam ne tamit dafay dox ci wàllu lu mel ne ndoxu siti, hémorroïde, yooyu yëpp lu ci nekk dañ koo saytu ba mu leer ba gis ne kat war naa mën a génn, ñu door koo génnee. Kon cabine bi nga xam ne Sëriñ Cheikhouna Diop Xassida di tijji tey mooy cabine Nourou Darayni, nga xam ne kat bépp garab boo xam ne ñoo ko fi liggéey, garab buñ saytu la ci anam yëpp. Des na ko saytu bu baax a baax ci wàllu médecine, des na ko saytu bu baax a baax ci wàllu médecine traditionnelle, des na ko xool ci anam yëpp. Am na ci xeeti garab yoo xam ne dañ koy liggéey ci wàllu gàncax ba noppi boolewaat ci yenn ay alxuraan yoo xam ne dañ ko ci dugal, dañ ko koy moccee. Ba ci pommade yi nga xam ne dañ ko fay gis, dañuy liggéey pommade yi ay composants yoo xam ne buñ noppee dañ ciy liggéeyal yenn ay alxuraan yoo xam ne dañ ko ci boole ngir liggéey bi gën a efficace. Ndax ku ne xam ne alxuraan lépp lu mu tàbbi mu barkeel. Kon yaakaar naa amul benn garab boo xam ne liggéey nañ ko noppi te boolewuñ ci ay alxuraan. Kon garab yi mel noonu, Sëriñ Cheikhouna dafay wax ne dafa am yéene képp koo xam ne da ngeen di jëflante ci wàllu garab yi wala ci wàllu cabine bi muy tijji, nga gis ci tawfeex ba bu ëllëgee foo dem xam ne kat si jàngoro sàngam la daloon, ba nga ñëw ci cabine Nourou Darayni ci la sa suñu borom defee tawfeex nga amee ak wér gi yaram. Mu waral mu ubbi cabine bii ngir ñëpp ñi nga xam ne dañuy jàmbat ay tawat seen wàllu yaram, bu ñëwee ci cabine Nourou Darayni fekk fi garab yoo xam ne mën na leen traité bañ am ci tawfeex liñ bëgg, incha Allah. Kon ñu ngi séentu fii, barki démb rek am na benn médecin bu mag boo xam ne jërul ma ci aw turam, ñëw na fii ci cabine bi saytu fi yenn garab yi. Te yaakaar naa ku ne xam ne nitu tubaab, médecin yi nga xam ne dañu ci wàllu fajum tubaab, ni ñu fiiree ci wàllu fajum olof. Kon bu nit déplacé woo ñëw ñu xool si garab yi, kon yaakaar naa loolu lu leer la. Ndax ku ne xam ne ne médecine traditionnelle ak médecin yi nga xam ne yëngu ci wàllu fajum tubaab ni ñu fiirantee ci seen wàllu faj, te loolu yaakaar naa ñun ñëpp nañ seen bët. Kon bu nit déplacé woo jógee Dakar ñëw ci cabine bi ngir saytu garab yi, loolu rek cër bu rëy rëy la ci cabine Nourou Darayni bi. Kon ñu ngi wax ba wàcce kàddu yi di wax ne Sëriñ Cheikhouna, ñoo ngi lay ñaanal Sëriñ Tuubaa sàmm la te aar la te kàttanal la. Produit yi ñu fi teg nag mooy yi gën a digg doomu ci liggéey bi, waaye liñ ci liggéey, liñ liggéey ci ay xeeti garab ëpp na 33 garab yoo xam ne bokkuñu, ndax lu ci nekk ak la muy faj ak la muy traité. Bu ko defee ci wàllu anamu garab yi, xam naa fa ma ci la ma ci dolli daal mooy la suñu daam jaane waxoon ca sama cérémonie ba. Xam naa nit moom sax ñëpp ñu ngi ñaan Yàlla defal ñu ak wér, waaye cabine bi ba ñu jógee ku ci nekk nga jaar fa, bu sëñ bi ñëwee bañ tëj ko ba noppi, ku ci nekk am nga ca sañ-sañu jënd ci garab yi. Ku ko soxla it da ngay jaar ci man, soxla garab yi mën ngaa jaar ci man, des na waxtaan ak yow ba nga mën cee jot ni mu gënee. Ku soxla garab yi rek, garab yi lu mu ci mën a doon rek, mën nañoo jaar ci noonu. Boo ko defee ñu bàyyi xel baax a baax.
Barki Serigne Touba, barki Xaadimu Rasuul. Mbooloo mi ñu ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk turam ak santam, di ñaan ci barki Serigne bi, képp ku fi teew ku ne, suñu borom faj say aajo, saahiran wa baatinan, ci barki Serigne Touba ak xasida yi. Di am mbégte bu baax a baax a baax ci liggéey bi ak ni mu taaroo ak ni mu jekkee ak ni nga xam ne nii Serigne Cheikhouna ay nawleem, ay xaritam, ay wëllëreem ni leen ko wuysee. Wax naa ne barki démb Baye Sylla bi mu ñëwee kër Serigne Cheikhouna wax na ko ne ko bi ma ñëwee sa kër gi dama fay fekk sa mboolem nawle yi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum asraar, te loolu li ko waral mooy sa jikko la. Amaana sax ëppoo leen xam-xam, amaana bu dee alal ëppoo leen ko, waaye jikko ju rafet ak sa yar ak say teggin moo tax lu mu guddi guddi fa la ñuy naan see café ñoom ñëpp. Li ko waral nag mooy sa jikko ak sa taxawaay ci ñoom.
Amaana bu fekkoon ne dangaa mel neneen wala ngay doxee ak ñoom neneen, loolu du am. Waaye wax naa ne sëñ Seexuna, képp ku jaxasoo ak moom da nga koy bëgg. Li ko waral mooy jikkoom mooy tax képp ku jaxasoo ak moom bëgg ko. Ndax nee naa murid yi Yàlla dénk na leen fulla ak fayda joo xam ne nii képp ku gis ci yow jikko ju rafet duñ la fréquenté. Waaye moom mi giñ naa ko ci sëriñ bi ak xasida yi, borom jikko ju rafet la, nit ku baax la, borom xol bu rafet la. Nit la tamit koo xam ne nii.
Ndax ki tax nga gën koo warta gën, wala ki tax nga am loo wartoon a am, kooku say wax waru koo génn benn yoon boo nee as gor nga. Kàddu yi nag, sëñ Seexuna, lu mu sàkku ci man, lu ma ko tële tële danaa ko jéem, ndax dañoo bokk Seexul Xadiim. Nit nag boo bokk ak moom loo mënta séddoo, da ngay fexe ba lam ca moom nga jox ko saa su nekk.
Muy Seexuna ngay jiili.
Loolu moo waral jotaay bii ak wax jii, ndax ñu bari miinuñu ko ci man. Waaye aw làmmiñ bu ma nee tudd borom Tuubaa yëkkatiku moom du ko wàññi dara. Sëñ Seexuna, dafa mel ne li nga woote fii ak cant la, mooy li ñu sëñ Tuubaa woo, mooy Yàlla defal la teraanga, yokk ko ci sa liggéey, nga di ko ubbi woo ñi nga xam ne ñoom nga bokkal sëñ Tuubaa. Loolu nga def. Alxuraan nag nee na: "La in shakartum la azidannakum." Ku sant ñu dolli la, waaye ku ñu may te santoo nag, wala in kafartum inna azabi la shadid. Kon cant gi nga xam ne moom ngay sant moo waral nga woo ñu fi. Waaye dafa am loo xam ne nag bala ñoo dem war nañ koo waxtaanee. Muy ay ndaw yi sëñ Tuubaa lañ, ay gone, maanaam ay gone yu ndaw a ndaw yoo xam ne sëñ Tuubaa dong lañ yaakaar. Ñun ñoo fi bokk tase, ñu war a waxtaanee lii nga xam ne moom lañ bokk muy sëñ Tuubaa. Kenn ku nekk ngàlle woon ci am nga mën koo yóbbaale. Mbokk yi, maa ngi leen di waatal ci Seexul Xadiim, ku gën a gore sëñ Tuubaa amul. Amul. Yàlla nag moom mooy Yàlla, mooy suñu borom, moo ñu bind. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy suñu yonent. Moom la Yàlla yónni ci ñun ne: "Maa kaana Muhammadin aba ahadin min rijalikum walakin rasulallahi wa xaatimi nabiyina." Loolu ñun ñëpp jàng nañu, xam nañ ne yonent bi mooy ki mujj ki Yàlla yónni. Waaye Sayxul Xadim nag mooy nammeelu suñu borom, mooy koo xam ne suñu borom moo jël ca jëmmam ja def ca muy xaadimul rasul, mu wàcce ko ci ñun. Mu ñuy defal loo xam ne sunu ndey mënu ko ci ñun, sunu baay mënu ko ci ñun. Ndax am na ku mos a ñëw ci moom ne ko: "Mbakke, yaa ma gënal sama ndey, yaa ma gënal sama baay." Sëñ bi ne ko: "Da nga naan yaa gën ci ñun suñu ndey, yaa gën ci ñun suñu baay." Te loolu muy dëgg, ndax lii ñu Seexul Xadim defal, ku dul Sëñ Tuubaa mënu ko. Mooy ko koo xam ne saa su nekk lim lay defal day yokku te kenn du ci man dara. Kooku mooy Sëñ Tuubaa. Te Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne bu jëkkatee nitam fas yéene koo wane, nga ne du ci dal, yow sa jëmmi bopp yaay am problème. Ndax saa su nekk sëñ bi moom dalay bàyyi, ndax sëñ bi wallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri saa nafin bila dara. Sëñ Tuubaa mooy koo xam ne amul lor. Amul kenn ci ñun koo xam ne nitug Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa bëgg na koo yëkkati, nga ne du fi amee, Sëñ Tuubaa di jëme ci yow lor, ndax Sëñ Tuubaa xamut lor, amu ko. Waaye da lay tegee nee ba noppi di yëkkati kooku saa su nekk te doo ci man dara. Kooku mooy nitu Sëñ Tuubaa. Dafa am loo xam ne nag ba léegi nit ñi xamaguñ lu mu doon te duñ ko mës a xam, ndax ñun ñi nga xam ne dañuy woowee diw kennal Sëñ Tuubaa, nañu xam ne ñu ëpp ay noon ci kaw suuf. Waaw, mooy dëgg. Ndax képp ku jóg ngir ber Sëñ Tuubaa moom, na nga xam ne du ma ne noon ya toppoon Sëñ Tuubaa, waaye sëti noon yooya ñoom ñëpp a lay topp. Luñ xam ci yow ci ab safaan wala ñu mën koo def ci yow ci ab safaan, danañ ko def. Waaye ndokkee ñun, ndax ki ñu ne dann moom kenn mënuñoo xëbal ci moom, muy Sëñ Tuubaa. Bis bi nga xam ne nag mooy bis bi nga xam ne moo jub si, nga xam ne murit bu nekk boo xoolee xar kanam gi màggal nga gis ci moom. Li ñu ko may laa bëggoon tey ñu xaw cee fàttaliku lu toll na tarfatal ayn, lu tuuti tuuti. Muy bis boo xam ne Sëriñ bi moom moo waxal boppam ne képp koo xam ne sama mbég sa mbég la, te képp ku toog fii li nga gën a bëgg mooy xam li Sëñ Tuubaa bëgg nga nekk ci. Cheikh Abdou Lahad moo waxoon ne lépp loo yëkkati ngir fës ko koo yéenee sante moom mu moom loola. Kon nan ngay def mooy dàkk ak bëggam. Sëñ Tuubaa gën a bëgg la am muy fexe ba màggal gi ñoom, te moom la sàkku. Bu doon sëñ bi day sàkku ndimbal, dañ naan loolu la sëñ bi sàkku ci ñun, muy bis bii nga xam ne lépp lu ma am ci laa ko amee. Bis bii nga xam ne képp ku texe ëllëg ci bis bii moo tax nga texe. Bis bii nga xam ne képp ku am dara àdduna ak alaaxira, bis bii moo tax nga am ko. Bis bii laa leen di wax, bu dikkatee kenn ku nekk bu dee sama mbég sa mbég la, nga sant la ma ci sama borom. Bis boobu nag moo jub si, muy bis boo xam ne kenn ku nekk boo sañoon bu egsee da ngay jaay sa bopp yow, waxuma sa alal waaye sa bopp ngay jaay ba mu jar nga def ko ci bis bi. Bu màggal gi jàllee nga jéem a négocier ak ki nga ko jaay. Waaye lépp lu ñu am, moo xam mu néew wala mu bari, Sëñ Tuubaa lañ koy jox. Nii ñu mel nag, képp koo xam ne neexu la, xamal ne yow Sëñ Tuubaa nga déclaré guerre. Ndax ñun wanewuñu suñu maam, wanewuñu suñu baay, wanewuñu suñu kenn. Ñun Sëñ Tuubaa képp la ñuy wax. Te Sëñ Tuubaa biñ ko gisee ba niñ ko noppee gis, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam képp la doon wane. Yonent bi biñ koy génne Makka muy dem Madina, wane Yàlla képp moo taxoon ñu génne ko. Kon ñun yoon wiñ tege, wi Sëñ Tuubaa tegoon digganteem ak yonent bi, yoon woowu lañ tege suñ digganteeg moom. Sëñ Seexuna, li ma la wax keroog ne la nañu xam ne bang-bang yi nga xam ne mooy jóge ci nit ñi, ñun dañ koo war a xajoo. Ndax Sëñ Tuubaa ni ñu mel ñun ñoo yées ñëpp, ba noppi Sëñ Tuubaa di ñu xajoo, ba noppi defal ñu lépp loo xam ne mun ñu ko war a ñàkk. Kon war nañoo mën a muñ bang-bang yi ngir Sëñ Tuubaa ni mu doon muñee noonu yi lañ ko doon teg. Sëñ Tuubaa 1853, 1854 lañ wax ne moom la gane àdduna ci ñi nga xam ne ñoo yor am xel di xalaat. Waaye Sëñ Tuubaa nee na ajaabani rahmaanu qablal xalqi sabxiina alfa sanatin bil xaq. Nee na Yàlla wuyu na ak ñaanam. Loolu moom ñëpp ñëpp dégg nañ loolu. Ajaabani rahmaanu xablal xalqi sabxiina alfa sanatin, 70,000 at njëkk muy sàkk Aadama. Kooku fu mu nekkoon xamuñu ko, waaye ci lii ñu mën a wax, ci lii ñu mën a wax mooy sëñ bi 1853, 1854, ci ixtilaaf yi nga xam ne am na, mooy sëñ bi ci la feeñ ci suñuy gët. 1888 la sañci dëkk bii di Touba. 1895 la ñu yóbbu sëñ Touba, la dem Mbàkke Bari, dem ci géej gi. Diirub lii di am nga xam ne mënoo wax Seexul Xadim, Sëñ Alaaji, Sëñ Tuubaa, mënoo wax fan la Sëñ Tuubaa dajee am bànneex lu dul daje gën dajeeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ci mbaarum Daarul Xuduus, fii ñuy wax liwaawul hamdi, ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ko lam ko wax, sëñ bi tontu ko lam ko tontu, mooy xutbul xawsu garaat ba kenn du ko am te amul 40 at. Sa diggante ak 40 at 3 weer moo ci des. Ma bëggoon a ñëw lem ko def la tey ngay xutbul xawsu. Xoolal maanaam yitte ju kawe ji mooy himmatul ulya, maanaam yitte ju kawe ji Sëñ Tuubaa am, mooy loola ñëpp ñëpp ñu doon wut loolu lañ doon sàkk. Waaye Sëñ Tuubaa ne ko lii baax na lool, baax na lool, xam naa it fi ma toll ci yow ndax coono yi nga ma bañal, waaye nag man sama bët jël na lool. Moo tax képp ku ànd ak Sëñ Tuubaa moom li nga war a def moom mooy maanaam li ñu naan osé ak imposé. Sëñ Tuubaa noonu la ñuy àndee ak moom, waaye lépp ne nga teg ko ci bëgg Sëñ Tuubaa. Maanaam da ngay osé ba noppi imposé, waaye nag na nga ko lal ci bëgg Sëñ Tuubaa, ndax boo ko tegul ci lal bëgg Sëñ Tuubaa, li wér te wóor mooy.
Cheikh Samba xëy ba ñu jëlal micro bi dalal.
Sëñ Cheikh, jërëjëf. Sëñ Samba, tubaarkalla, ñu ngi lay dalal bu baax a wax. Waaye li am solo mooy dafa am lu ma bëgg ñu bàyyi ko xel ci suñu diggante ak Seexul Xadiim, mooy yitte ju kawe ji Sëñ Tuubaa amoon diggante ak Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, ba tax lii ñu am ñu am ko, ñu xam ne li Sëñ Tuubaa am yaafus mayu ko, fit ak jom ak ngor dëgg moo ko may Sëñ Tuubaa.
Bi loolu amee, nga xam ne li ko Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam wax, mi ngi mel ne ki xëy suba bëgg ab dépense, génn sa buntu kër, war a dem marché, taseeg nit mooy la xaaral ma jox la million nga wàññeeku. Ñu bari dañuy wàññeeku, waaye Sëñ Tuubaa fi mu eggoon, lenn la soxla woon, mooy bokk ci ñi nga xam ne ñooy saxaabatu rasul yi, mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon ci ginnaaw Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Moo tax ci biir Muqaddimatul Amdaax mi ngi naan asahaba rasulillahi, ñu ne ko ah, mu ne inni xadimuhu, yéen yéenay saxaaba rasulillahi yi. Mu mel ne daf leen posé question, inni xadimuhu muhibban lakum fillahi wallahu yaklaaw. Ca la Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waxeeg Sëñ Tuubaa, waxanteeg moom ci lii nga xam ne moom ngay sàkku, lii tax nit daan ci bokk day faat na, ndax tuur deret mooy xare ci yoonu Yàlla, jihaad moom moo ko daan maye, te loolu faat na. Te lii nga bëgg bariwaa na ñu ko mosaan a bëgg, waaye bu ñu leen ca tegee lañ cay teg duñ ko àttan ba dañ fay jaare yàqu. Waaye diglu leen Sëñ Tuubaa lim toon li, maanaam li mu waxanteeg Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy man ruu gi laa sàkkul bay xam lu mu attan ak lu mu attanul, waaye bu ko sama ruu attanee, bu ko sama ruu attanee, sama jom attan na. Lan moo jiitu ci liñ teg Seexul Xadiim mooy génne ko dëkk bi Sëñ Tuubaa gën a bëgg, muy Tuubaa, ndax moom moo ñaan boroomam ci Matlabul Fawzayni ne Tuubaa arasa Allahu taala min kulli makruhin wa maxuuf bi jaahi man aajara alxaayilu ilayha li ihyaai sunnatihi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon Touba, Sëriñ Touba mënu fee nekk ah benn natt di jógee fenn di ñëw. Moo tax ku ñuy dàq boo duggee Touba raw na, ndax Sëriñ Touba ko ñaan boroomam, te lépp lu ñaan boroomam, boroomam may na ko ba noppi. Ñu ne kon sëñ bi moom sart bi jiitu moom mooy da ngay génn dëkk bi. Sëñ bi ne waaw, wali ba sëñ bu soobee ñëpp xam nañ ne ni jaayi sëñ bi la. Suñ borom xamal ko ne ko moom du nekk ci kaw suuf, suñ borom dina teg wenn natt la ca xew, ñëpp xam nañ. Sëñ bi jóge fii dem Mbàkke Baari ngir xaar natt bi, waxanteem ak boromam ci xarajtu yawma sabti rabia safar li xidmatil muxtaari afdalil basar. Moom lañ wax ne xarajtu yawma sabti rabia safar boobu ci la sëñ bi waaj ngir bëgg a génn, waaye ndigal li mi ngi ñëw ci xarajtu yawma sabti saamini asar, muy 18 fan. Rabia safar la sëñ bi waajoon ngir bëgg a dem, waaye jotul ndigal. Te moom moo wax ne laa tafaalu shay'an bi gayri izni fal iznu sartun fi qabuli sha'ni. Bul jëf benn mbir te tegoo ko ci ndigal, ndax jëf mbir teg ko ci ndigal dafa bokk ci sart yi tax ñu nangul la sa jëf.
Maa la ko wax.
Sëñ bi mi ngi génn xarajtu yawma sabti saamini asar, muy 18 fan ci safar, tombeeg bisub samedi ci tubaab, muy 10 août 1895. Bi sëñ bi di génn, ni mu génnee ñun ñëpp xam nañ ko, gone yi door a juddu sax xam nañ ko. Mooy bi mu yabalee maam Thierno mu dem, bi maam Thierno ñëwee di ko nettali la xew, sëñ bi ne ko Thierno dara matuma wax, ndax barki démb ca ngoon ba ngay toog taxaw ak tubaab ba, xorondoom wa doon dox sa ca sa wet tànk sax maa ngi ko doon gis. Ne ko nekk Thierno damay dem liggéeyi te ñëw. Kon sëñ bi moom xamoon na fi mu jëm, xamoon na it ne dana dellu. Sëñ bi foofii la jóge dem ci géej gi. La xew ca mbokk maag jaxase dañ ko jaxase tubaab baag lu ñëpp xam nañ, waaye li ma ñor mooy màggal gi. Mooy sëñ bi bi ñu ko yóbbee ayasaminillahu inda jeewali iblisa isnadaytuhu biyaawali, bu foofa la lijjantee mbir mi moom muy jeewal, fa la daje gaayee ko doon jël si. Lañ waxantee woon ak moom it mooy suñu kilifa nee nañ bul fi fanaan. Sëñ Tuubaa ne leen sama borom xamal na ma ne fii laay fanaan. Fa loola jaar ñu ñëpp xam nañ. Ba sëñ bi dem ba Ndar, bureau ba ca Ndar la fa xew ñu ñëpp xam nañ. Bi ñu yóbbu sëñ bi Dakar, nga xam ne mooy fi gën a metti, Sëñ bi daj fa lu méttee métti loo xam ne nopp mënu koo dégg. Nga xam ne ñun ñiy waxtaane sëñ Tuubaa sax, buñ déggee nit ku koy waxtaane, ñu bëgg a génne suñu xol ñun ngir ab coona. Ñu jëlee foofu sëñ Tuubaa yóbbu ko Gabon, ba ni mu dellusiwaate ñu yóbbu ko Gànnaar, ba ni mu demee te Ceyeen Jolof, ba ni mu egsee Njaareem, ba mu naan raamu masiri ilaa Jurbel la daa la sa sin law ayenu sira maa fi chayri maa raamu. Loola lu ko gën a metti Yàlla sax ko. Waaye nan la sëñ bi wootee màggal? Nga xam ne sëñ Moulay Bousso nettali na ko ne sëñ Modou Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso moo jox sëñ bi addiye aw bëy. Sëñ Modou Bousso moo jox sëñ bi aw bëy woo xam ne ci sëñ Moulay lañ ko jaarale. Bi sëñ Moulay ñëwee ci sëñ bi ne ko sëñ Modou de dafay yónni ab gàtt. Sëñ bi laaj ko lu mu doon, mu ne ko aw bëy. Sëñ bi ne ko ndax mënees na koo soppi? Sëñ Moulay ne ko danañ ko man. Sëñ bi sëñ Moulay yabal ndaw mu dem Mudaay. Mudaay ku ne xam na ko ci Njaareem. Fa lañ soppee bëy wa mu doon am xaaf. Bi mu ñëwee wax ko sëñ bi, sëñ bi ne ko nañ ma ko dencal. Bi ñu ko dencee ba bisub samedi bii tombeek 18 ci safar, ci la sëñ bi woo sëñ Moulay ne ko demal nga defar ko, te boo koy defar na mel ne man maa ngi teew. Na mel ne maa ngi teew. Te boo ko defee nga jël nga def ko ñaari xaaj, benn bi na nga ko yóbbu ca daaray Kaamil, benn bi na nga ko yóbbu sama kër, danaa leen jox luñ ko booleel. Ba ni ko sëñ bi wootee, nga xam ne sëñ Abibu Jëng mii ma àndal di sëtub sëñ Balla Fally Jëng, ñëpp xam nañ digganteem maamam ak màggal gi. Sëñ bi lam wax ci màggal, ku ko xam wallahi lancé barke sëñ Tuubaa doo tal lenn lu dul fexe ba sëñ bi bëgg ci màggal gi. Ñun nekk ci lii lañ nekk, ku ko xam ci lañ nekk, ku ko xamul ci lañ nekk, ku ñu gëm ci lañ nekk, ku ñu gëmul yaa xam. Waaye na ngeen xam ne sëñ Tuubaa képp la ñuy bëgg, sëñ Tuubaa dong la ñuy kennal, sëñ Tuubaa dong la ñuy wéetal. Sëñ Tuubaa moomu ñu nekk nag, képp ku nekk ci moom mu defal la loo xam ne kenn du ci man dara, te da ngay dimbalee ba keroog ngay sàngoo suuf.
Ku bëgg sëñ Tuubaa dimbali la, kaay jox ma addi sëñ Tuubaa.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.
DSTV ñoo ngi lay ñaan nga abonné, nga bës cloche de notification. Loolu mooy tax vidéo mu dugal rek nga mën cee jot. Bu leen fàtte aimer, partager. Jaa ngeen jëf.
عني نفى إبليس في بحر ما ينبع.